Kon dee mi ngi noonu, kenn mënut koo daw. Te léeg-léeg nga bëgg dund fekk dee gën ci yow. Ndax nit bu waree dem safara, gàtt fan a gën ci moom gudd fan. Ndax nu mu fi gën a yàggee rek, bàkkaaram gën a bëri. Te nu bàkkaaram gën a bëri, mbugalam gën a tar. Nit ku war a dem aljana ñaareel tamit, la yonent bi wax, àdduna day mujj nekk kaso gu ko teree dugg aljana, te fekk deewut du mun a dugg aljana. Moo waral Suleymaan mos nañ koo indil benn kaasu njar mu bàyyee ko aljana. Ñu xamal ko ne ko boo naanee lii doo dee. Mu diisu mbooloo xam ma, ndax moom Yàlla tàggataloon na ko jinne yeeg malaaka yeeg yenti yenti suuf yeeg njanaaw yi. Mu xoolu leen ñoom ñëpp ñëw ba mooy siñeel. Ba ñëpp ñëwee mu ne leen dañ ma andil naan ak aljana, su ma ko naanee du ma dee, ndax mën naa naan wala du ma naan? Ñenn ngi ne ko mën ngaa naan. Mbooloo ma yépp, boo ko naan nga danga fi yàgg, tey sa yàgg fi suñu njariñ la. Léegi ba mu des siñeel ba nga ñëw, mu yónni fas ak lu ñuy tuddee xoox, ne leen dem leen ngeen woowal ma siñeel. Ñoom ñaar woo ko, mu bañ a ñëw. Mu door a yónni xaj, ne ko demal nga wool ma siñeel. Siñeel ñëw. Suleymaan ne ko lu tax ba ma njëkkee yónni sama ñaari ndaw yi ci ñaw ñëwuloo, benn ndaw bi ma woo ko nga door a ñëw? Mu ne ko ñaar ñi ma woo ñëpp ay workat lañ. Fas workat la, man nga koo yafal ba mu suur, nga war ko mu màmm ak yow gaañ ko. Man kuy xor du ma wuyu ji ab woote, ku ma yónni ci moom du ma ko wuyu ji. Mu ne ko xoox workat la, danay topp ku dul boromam, boromam danay sonn ci moom, lu mu am jox ko, jàmbur romb ko rek mu bàyyi boromam topp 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 maanaam keneen ku dul boromam. Mu ne ko xaj nag tur wee ñaaw, waaye ku am kóllëre, boromam rek lay topp. Te loo dóor dóor, loo dàq dàq, boo waree gannaaw rek mu toppaat la. Moo waral nag bi ma xaj wooyee rek ma ñëw. Mu ne ko man de dañ maa andil ak naan boo xam ne su ma ko naanee dinaa gudd fan, du ma gaaw a dee, ndax mën naa koo naan? Mu ne ko naanal, waaye maa ngi lay xamal ne gudd fan bu la yóbbu ci kaso góorul génnati, dee ci teraanga moo ko gën. Kon léeg-léeg nit bëgg a dund lool, waaye dina tollu étape boo xam ne dee rek mooy gën ci moom. Yonentu daana wax ne nit bañ na ñaar, doomu aadama bañ na ñàkk wërsëg, néew alal, bañ na gàtt fan. Mu ne ñaar ñëpp nag moo gën ci moom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne boo néewee wërsëg, bu yowmal qiyaamee da ngay neex a réglé. Ku la gën a bëri alal, kooku mooy gën a bëri problème àllaaxira. Dërëm bu ne foo ko jëlee, foo ko dugal. Laaj yépp ci àdduna, laaj yépp ci àllaaxira, benn laaj la ba mooy alal. Alal moom dañ la laaj foo jëlee dërëm bi ak foo ko dugal. Boo jëlee fu baax dugal fu bon, ñu mbugal la. Boo jëlee fu bon dugal fu baax tamit, ñu mbugal la. Li lay mën a musal mooy jëlee fu baax dugal fu baax. Waaye tiriyaa al lu jaambur itam tabax jàkk, tiriyaa al lu jaambur yi tabax daara, tiriyaa al lu jaambur yi dem aji ci Màkka. Seex na Tijaan yi mu ne mi ngi mel ni nga jël yére fóotee ko sobe. Lu tax mu set da koy yokk tilim. Léegi nag su bu sa alal tuutee day neex a réglé. Alal ju bari nekk ay milliards ak ay millions, ñi réglé ko mu set dara newu ca, yombut de. Moo tax boo ko bëggee dégg, seetlu ko tey ñiy wàccee conteneur duggee ko Dubaay war a wàccee seeni conteneur, ñi yore yeneen i alal, ñi ñoom ba ñuy ñëw di wàcc ci avion bi, benn bagage accompagné rek lañ yor, du ñu am problème, day wàcce di jël taxi ñibbi. Waaye kee dana fa nekk di yéeg douane ak jóge ko wàcc sama conteneur bi lii di réglé. Bu àllaaxira noonu lay mel. Moo tax yonent bi ne bu yowmal qiyaamee yonent yëpp Suleymaan moo ci mujj dugg aljana. Nit ñi dañ dugg aljana, mu toog diirab 500 at door di dugg, fekk lépp ñi ngi réglé alalam ci nu mu ko amee ak fu mu ko dugal. Mu ne tamit nit ki day bañ gàtt fan, gàtt fan a gën ci moom, ndax buy ku baax buy dee rek dem aljana, buy ku bon moom nu mu fi gën a yàggee bàkkaaram gën a bëri. Su ko defee nu mu fi gën a yàggee bàkkaaram gën a bëri, bu dee tamit bàkkaaram gën a tar. Moo tax nag Yàlla indi aaya ji di xemem loo saxaaba yonentu bi xare, wan leen ne xare ji taxut a dee, ñàkk xare ji terewut a dee, daw dee taxut a mucc ci dee. Moo tax mu ne ko alam tara, xanaa yëggul sax xam, ila lazina jëm ci mbooloo ma nga xam ne xarajoo génnoon nañ min diyaarihim bàyyi ko seen kër yi, Wahum fekk ñoom uluufun ay junne lañ. Lu taxoon ñuy génn xasaral mawti ngir moytandiku dee. Fa qaala wax na lahum ñeel leen Allahu Yàlla ne leen muutoo dee leen. Ba ñu deexee rek diirab 8 fan mooy ba ñuy daw peste ba dugg ci seen xur woowa, summa ahyaahum topp mu dundal leen gannaaw 8 fan ci ñaan ak seen ab yonantu bu ñu tuddee Xisqiil. Inna Allaha naka Yàlla la zu fadlin borom ngëneel la ala naas ci nit ñi, walaakinna li fi nekk ak kasara naas li gën a bëri ci nit ñi laa yashkuruun duñ sant xéewal ak Yàlla de. Lu leen Yàlla defal tax ñu sant ko. Léegi nag xamee ngeen ci ne dee kenn mënu koo daw. Kon nag yéen saxaaba yi, wa qaatilu dem leen ngeen xeexi fi sabilillah ngir yëkkati diine Yàlla ji. Wax la moo na ngeen xam ne anna Allaha naka Yàlla samiun aji dégg la wax yi, alimun aji xam la tamit pas-pas yi. Man za lazi ana kan kaaka yuqridu mooy lebal laaha Yàlla xardan lebal xasanan goo xam ne bu rafet la, fa yudaa'ifu bu ko defee Yàlla fulal ko lawoo ñeel ko addaafan ak ful kasiran goo xam ne bu bëri la, kasiratun gu bëri la. Wallaahu Yàlla yaxbidu mooy xatal wërsëg, wa yabsutu mooy tàllal wërsëg ki ko ko neex, wa turja'una def na delloo leen yéen ñëpp ilayhi jëmee leen ci Yàlla de. Kon gis nga ko mbir maa ngoog, li des ci yéen rek mooy kan ci yéen mooy mën a jug ngir lebal Yàlla lebal bu sell, di ko lebal bakkanam, bu ëllëgee Yàlla tertoo ko bakkan bu dul deexati, dugg aljana. Kan mooy lebal Yàlla ci alalam, su ëllëgee Yàlla jox ko alal ju dul jeexati ci xéewal, ci fayee ko ko teraanga? Kan mooy lebal Yàlla ci xam-xamam? Kan mooy lebal Yàlla ci jotam di ko jullil te du ko yokk dara? Su ko defee kon lebal Yàlla liñ ko mën a lebal lu bari la, te liñ ko lebal lépp ci ñun lay dellu. Moo xam da nga ko lebal ci sa alal, wala nga lebal ko ci sa wér-gu-yaram, wala nga lebal ko ci sa kartan, wala nga lebal ko ci sa xel, wala ci sa xelaat, wala ci sa xam-xam, wala ci sa ndomba tànk, wala ci sa daraja, ci wàccee ko ci si kanam nit ñi. Loolu lépp delloo ko ci sa moromi jaam yi, bu ëllëgee Yàlla fay la. Kon Yàlla liñ ko mën a lebalee bëri na, mais nag ñëpp mënuñoo lebal Yàlla. Benn waaye dafa tuub bees, dégg ñu ne ku joxe benn Yàlla fay la fukk. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Mu xëy rek amul dara lu benn téeméer bu mu waroon a joxe dépense, mu joxe ko, ne maa ngi ciy xaar Yàlla fay ma 1000. Toog ba midi bëgg a jot, soxna si ne ko marché laa jëm de. Mu ne ko damaa leble woon, xaaral ba tabaarakallaahu li ma lebloon bor bi ñëw. Muy toog di xaar di xaar presque ba une heure passée, dara ñëwut. Mu dem ci sëriñ ba ne ko ah, yéen yéen a wax ne ku lebal Yàlla benn mu fay la fukk. Man maa ngi lebal Yàlla depuis ci suba teel ba une heure a ngi nii, sama kër dara tàkkagul te fayagul ma dara. Mu ne ko leble woo ko ngir Yàlla, rafetut. Da ngay leble ngir bëgg a santaas Yàlla ak tamit bëgg jooni jooni léegi. Mu ne ko léegi man daal li ma ko lebaloon bu ma ko manta sax fay ca la ma ko joxoon, la ma ko maanaam li ma doon xaar ci moom mu jox ma la ma ko joxoon. Sëriñ bi ne ko loo joxoon Yàlla? Mu ne ko 100. Mu ne ko 100 a ngi. Waaja daal ba muy jox waaja 100, ba muy génn rek am ko ñëw nuyu ci sëriñ bi, nuyuwaale ko kayitu 1000. Mu ne ko waaw, ah yéen yéen a mën a leble, man mënumaa leble. Mu ne ko waaw, ni nga ko jàppee woon ak ni mu demee du benn. Kon man za llazi yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu ad'aafan kasiiratan, ci pas-pas lay nekk. Kon gis nga xisaab Xisqi la ngoog ak nitam ña. Pour mën la koo détaillal nag xisa bi ci sarxa bi, waxoon naa la Xisqiil mooy troisième xalifa ci banu Israil. Moussa fi newoon génn àdduna, ba muy dem mu samp Yuusuf ibnu Nun, kooka taxawee xilaafa gi génn àdduna. Léegi nag gannaaw si gi ku ñu tuddee Kaalib wuutu ko, génn àdduna, Xisqiil door a ñëw. Gannaaw Xisqiil ci la Ilias ñëw, gannaaw Ilias ci la Yasau ñëw. Ñoom ñi ñëw Alquran tudd na leen. Xisqiil mooy Zul Kifli. Ñu taxawee xilaafa ga ba mu rafet, comme na ko ngeen njëkk ña taxawee woon. Gannaaw si gi nag ñoo ñëpp dee nañ, kenn neetu fa. Ay amaaliqa di ay kàccoor yu am doole, dëkk ci dëkk boo xam ne dafa jege lool Baytul Muqaddas ca Palestine, ca wetu Gaza, ñëw dal ci seen kaw. Doomi Amliq lañ ibnu Aad, ñëw not banu Israël gi, jàpp seen doom ya ay jaam. Li ko defee nag ñoom ay ponkal lañ woon, seen buur ya rek matoon nañ 400 buur, ay kilifa lañ. Sadd ci ñoom ay galak ñuy fay impôt. Booba nag amatul benn yonantu bu fa ne ci banu Israël, amatul ab yonantu bu fa ne lu dul benn jigéen goo xam ne dafa ëmb, bokk ci sëti Laawi yi. Xam nga te Laawi bokkoon na ca doomi Yaquba ya doon 12. Léegi nag ndaw sax bi mu ëmbee ci la ñu ko nag denc, di ko defi teraanga, ba Yàlla dogal mu am doom, doom bi nga tuddee Samuel. Samuel di ab yonantu.
Mu ñi gaaw rek rawale ko ci baytul muqaddas, mu yaroo fa, màgg fa. Léegi nag mu toog ba si yàgg rek, ba mu nekkee xale rek, màggagul lool, la am lu ko woo ne ko dellul ci sa nit ña, sa nit ñaa ngay sànku, ña ngi leen di not. Fekk ki ko yaroon ku ko fonk la. Bi mu ñëwee rek ne ko man dama doon nelaw am ku ma woo. Mu ne ko demal nga tëddaat. Mu tëddaat tuuti amaat ku ko woo, waaye moom mi ngi koy dégg, waaye ki ko yar déggu ko. Ne ko demal nga tëdd. Ba mu ko woowaatee ba ne ko nag dellul ci sa nit ña, sa nit ñaa ña ngi leen di not, di leen def ay jaam, te la ca yow mii lañ sonn ci yow, bëgg nga yaakaar nga xett li leen. Ba mu ñëwee nag, nitam ñi ñu bon lañ, banu Israël ñu Yàlla bind ñoo ci gën a bon mooy siif yi. Ñu ne ko yow de dangaa teel a ñëw, teel ngaa wax ne Yàlla ma yónni di, yow teel ngaa bëgg a jël kaala di, teel ngaa takk kaala te demagul ci sa ndigg li di. Mu ne leen ah kay, Yàlla ma yebal ci yéen, situation bu métti bi ngeen nekk ma war leen ci dindi. Te booba sonn nañ, ci lañ ko nag ne ko léegi dañoo bëgg nga sampal ñu kenn ci ñun mu war a nekk buur bu ñu war a ànd ak pour war a dem xeex yi. La ne leen kat Yàlla digal na ma ma sampal leen benn buur bu ñu tuddee Taaluuta. Ñoom tamit dañuy yéemu ne ko anna yakunu lahul mulku, kii nu mën nekkee buur ci ñun? Mi ngi nii amul dara, amoo dara yàgg na fi de. Maanaam nit ñi pour ñu jiital ko amul dara lu jafe-jafe la. Amoo dara lu fi yàgg la. Ñu ne ko mi ngi nii amul alal, bokkut fu baax, ndax booba ñaara fi ne, ñaari sëti Yaquba yi, ñaari doomi Yaquba yi, seen sët ya ñoo daan doonante, ñii ñoo doon nguur gi, ñii ñoo doon wàllu nubuwatu gi ak risaala gi. Bunyamin mi bokk ak yonentu Yàlla Yuusufa benn ndey ak benn baay, néeg booba ci la nubuwatu mosee xew, ci ku mos a nekk nubuwatu rek ci foofu nga daan génnee, ci sëti, ci doomi Yaquba yi, ci sët ya ba ca banu Israël yi jeex. Waaye ku mos a nekk buur ci banu Israël ba ci siif yi tey nekk fii tey, ilif Angleterre, dem ba ilif Amérique, ilif tey àdduna bi, ay sëti Yahuza lañ, mooy taawu yonentu Yàlla Yaquba. Léegi nag ki leen Samuel proposé pour mu war a nekk buur ba, kooka nekkul ci ñaari doom yi, nekkul ci ñaari sët yi kenn, du sëtu Bunyamin, nekkul sëtu maanaam Yahuza. Moo tax ñu ne ko anna yakunu lahul mulku alayna, anna yakunu lahul mulku alayna, moom lay wax si nii nag. Léegi nag Samuel bi nga xamee ne ñëw na, la ca xew lay Alquran di wax si ni ne alam tara, xanaa yëgul sa xam yow yonantu bi, ilal mala'i jëm ci mbooloo, min bani Israil, ñu bokk ci banu Israil, min ba'di Musa, gannaaw génn àdduna ak Musa, ak ñi ma la limal ci Yuusu ak Kaalib ak Isqiil ak Iliyaas ak Yasaxu. Id qaalu, ba ñu waxee li nabiyin ñeel yonantu, lahum boobu ñeexal na leen muy Samuel, ne ko ib'as, na nga samp, lanaa ñeexal ñu malikan buur, nu qaatil boo xam ne danañu xeex ak moom fi sabilillah ngir yëkkati diine Yàlla ji. Qaala, wax na moom yonantu ba di Samuel ne hal asiitum, amaan na yéen de, in kutiba ndeem dogaleef na, aleykum ci yéen alqitaalu xeex, damay ragal alaa tuqaatiloo ngeen ñàkk a xeex yi. Qaaloo ñu ne ko wa maa lanaa, an lan moo ñu ñeexal, alaa nuqaatila ba duñu xeex ak fi sabilillah ngir yëkkati diine Yàlla ji, wa qad uxrijnaa, te mbir moomu génneef nañu, min diyaarinaa ci suñ kër yi, wa abnaa'inaa ak suñ doom yi, ñëpp jàpp nañ leen ay jaam. Falamaa kutiba, ba nga xamee dogaleef na, farataaleef naa leen ci ñoom alqitaalu xeex, tawallaw, ñoom ñëpp ñu dëddu ngir tàppet, illa qalilan, lu dul ñu néew, minhum ca ñoom de ñoo ca desoon. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la bi zaalimiina ci tooñkat ya de. Léegi nag ba Yàlla farataalee ci ñoom xeex, ñu néew di 313 rek ñoo mujj dem xeex yi, ndax ñoo jéggi dex gam leen tere woon na bu ci kenn naan. Léegi nag ba ñu xamee ne caaxaan fàcc na, yonent bi wax na leen lu leer, xeex yi mënta ñàkk te moo taxaw seen kaw ku leen sampal. Léegi nag ñu ne ko kon ñuy léegi nag sampal ñu ku ñu war a ànd ak pour war a dem xeex yi. Wa qaala, wax na, lahum ñeel leen nabiyum seen yonentu ba ne inna laa naka Yàlla qad ba'asa samp na lakum ñeel leen Taaluuta, mbër mu ñu tuddee Taaluuta, malikan muy buur. Qaaloo ñoom ñëpp ñu ne ko anna yakunu, naka lay nekkee lahu ñeel ko almulku nguur gi alaynaa ci suñ kaw, te wa nahnu ñun axaqu ñoo gën a xeyoo bil mulki ci nguur minu ci moom, ndax ñun ñooy sëtu Bunyamin, ñi ñooy sëtu Yahuza, te moom mi ngi nii du ci ñaari ñi kenn. Moom nekkoon na koo xam ne da daan dëbbu daaxe, ñi ne ab sàmm la woon, te ñaareel bi wala mu yuuta joxe fut ko saxatan ak yaatu minal maali ci alal, mi ngi nii amul dara, dara amu ko. Ku amul dara naka lay mën a jiite ci kanam nit ñi?
Qaala, yonentu ba ne leen: inna Allaha, naka Yàlla, istafaahu, tànn na ko, maanaam wa aleykum, ci yéen, wa zaadahu, tëbb na ko, bastatan, ci yaatu, fil ilmi, ci xam-xam, wal jismi, ak jëmm ju rafet de, jëmm ji matee na ko, xam-xamam matee na ko. Kon amoo am terewut a nekk buur, ndax bis bu nekkee buur am. Waaye buur ci ñaar lay tegu, mooy na ko jëmm ji matee, ñaareel bi na ko xam-xam bi matee. Am na ñoo xam ne boo leen jàkk rek xam ne jëmmi buur mi ngi ci ñoom. Waaye tamit am na ñoo xam ne xam-xam ba leen Yàlla dénk, ku ko gis xam ne xam-xam bi mën nañ cee yore nguur. Waaye léegi na nga gis koo xam ne xam-xam ba dana ko matee, waaye way ga ak fulla ga du ko matee. Léegi-léeg xam-xam ba matee ko, way ga ak fulla ga matee ko, mais jëmm ji du ko matee. Moom nag man leen ki ma leen indil xam-xamam matee na ko, jëmm ja mat na ko. Ku gis jëmm ja xemeem ko, te maanaam bu waxee mu nekk solution boo xam ne ñëpp mën nañ caa jaar ba kenn ñëpp mën a gindeeku. Te loolu la ñuy defee nit. Wa zaadahu bastan fil ilmi wal jismi. Génn góor gu réew daana wax ne Daawuda Jawara moom de wa zaadahu bastan fil ilmi wal jismi, Yàlla defal na ko ko. Maanaam jëmm ja daal mat na, ku ne ko jàkk da nga xam ne daal jëmm ji mat na buur. Ku mel ni président Abdou ab kii tabaarakalla Abdou Diouf, moom tamit de wa zaadahu bastan fil ilmi wal jismi, jëmm ji tamit matee na ko nag, ña ca des nag Yàlla xam. Moo tax mu ne wallaahu Yàlla yuuti dana joxe mulkuhu nguuram ga man yashaa ku ko soob de. Wallaahu Yàlla waasi'un aji yaatu la ngëneel, alimun tamit ku xam la de. Léegi nag ñu xam ne nag léegi caaxaan fàcc na te sonn na, ñu ne ko nag léegi wax ñu màndarga muy tekki ne mën naa nekk suñu buur. Naka la mën a nekkee buur? Léegi ko wax nañ ba mu lee mënta ñàkk. Léegi nag ñu ne ko man màndargaay tax ñu xam ne kii buur la. Bañ waxee loolu rek, wa qaala, wax na lahum ñee leen nabiyum seen yonentu bañ sàkkoo màndarga ci ak nguuram, ne inna ayata mulki, naka màndarga nguuram ga, an yaatiyahum, mooy mu dikkal leen ba dikkal leen taabootu ak gaal, taabootu waxande, fii goo xam ne nekk na ci sakinatun dal ak seen xel ak seen xol yi, min rabbikum bàyyi ko seen borom, wa baqiyatun ak ndesit, mimma taraka ci loo xam ne bàyyi na ko alu Musa ñooñ Musa ña, wa alu Harun ak ñooñ Haruna ña de. Taxmiloo dana xenu ko almalaykatu malaaka yi, inna fi zalika naka nekk na ci loolu la ayatan kaawteef guy tegtale ne kii mooy nekk seen ak buur, lakum ñeex leen, in kuntum dem nekk ngeen moom yéen di way gëm de. Ñu ne ko wan ñu màndarga, te ñoom fekk ñoom amoon nañ benn taabut bu yàgg. Taabut bi wax nañ ne yonentu Yàlla Aadama ko wàccaale woon aljana, ñu desee ci yonentu yépp ay bagaasam nekk ci, muy wàcc ba ci yonentu Yàlla Muusa. Muusa fi la bàyyi woon dàllam ya, togitu aliwaay yi Tawreet ya ca la nekkoon, kaalaak yonentu Yàlla Haaruna ga ca la nekkoon, bagaas yu bëree bëri ca la nekkoon. Bu ñu daan xeexi nag, dañ daan jël gaal googa, lonk ko ñaari fas, ñu jiitu xare bi, bu ñu demee rek gañe. Mosuñoo xare kenn jël taabut ba jiital ko lu dul ba gañe, ba am nañ victoire. Léegi nag ba leen ñii ma limoon sànq notee muy Amaaliqa yi, dañoo nangu taabut bi, ñoom tamit dem gas ko ci seen place sango sang fu ñuy tuur ndox, suul ko fa, def ko sobe, di ca saw. Yàlla mujj di leen sadd feebaru baasu, seen kanam yooyu niwi, ñuy dee dee bu ñaaw. Mujj gi nag lañ xam ne lii lii leen ko waral. Yàlla nag yëkkati taabut ba ci ñoom, gisatuñ ko. Léegi nag mu nekk lu leen réer, kenn gisatut ko. Ba lii xewee nag, Yàlla jël ab Samuel yónni ko ci ñoom muy seen yonantu, mu sampaleen Taaluta muy seen ak buur. La leen ne bu ngeen demee këram da ngeen fekk taabut booba nga xam ne moo leen daan may victoire ci këram ga. Fekk Yàlla xebal na ay malaaka bañ wàccee ko ca kër ga, ñëw rek fekk fa taabut ba, fekk fa togitu aliwaay Tawreet ba, fekk fa kaala ak yonantu Yàlla Haaruna ga, daal di Muusaa yaag yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñi xam ne nag léegi nag caaxaan fàcc na, li ci des nag mooy takkaayu rek war a dem xeex. Léegi nag ñi war a jóg ngir xeex yi, ñi dal ci seen kaw. Léegi nag départ nañ, samp nañ. Léegi ki nga xam ne mooy buur ba di Taaluta tànn ci ñoom tabaarakallaahu seen waxambaane ya, ñoo xam ne nag soxlay àdduna gaaru leen. Waxoon na leen ku am ku war a fay bor bu ma topp, parce que fay bor farata la. Soo waroon a fay bor ñu war a xare ji, bul dem. Mu ne tamit ku am seet bu bees bu sa ndameel jeexagut ci moom, may naa la ngànt, mën ngaa toog, mën ngaa toog. Képp koo xam ne tamit da ngaa war a toppatoo say ñaari waajur ngir dañoo feebar wala ñu nekk ñu néew doole, may naa la ngànt, bul ma topp. Yëkkati daal ñu bëree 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 bëri, jox leen ngànt ne man ngeen a toog. Léegi nag gaa yu bari toog, waaye ñu bari tamit départ nañ war a jug ànd ak moom.
Léegi nag ñi war a départ pour war a xeexi nag, mu war leen a wax nag la mu war a wax. Falama fasala. Yàlla ne falama fasala, ba nga xamee ne génn na Taalutu, Taalut bil junoodi ànd ak soldaar ya, bàyyi ko baytil muqaddas, muy guddi bëccëg goo xam ne bu tàng la. Xaala leen wax bañ génnee ne inna laa naka Yàlla mubtaliikum aji nattu leen, aji examen leen bi nahrin ci dex. Dex gi mi ngi ci diggante Ordon ak Palestine. Fa man shariba, képp ku naan minu ca ndoxu dex ga, fa laysa minni, bokkut ci ñi ma war a topp. Wa man lam yat'amhu, képp koo xam ne mosut ko, fa innahu naka moom minni, bokk na ci ñi ma war a topp de. Illa man iqtarafa, lu dul koo xam ne dafa tànk xarfatan ab tànkin bi yadihi ca loxoom, fa shariboo, ba ko defee maanaam mu guux loola doyloo ko. Ndax tànkin wa am na ñu ne lim ci namm lu dul koo xam ne da ngaa jukki benn baat wala nga dugal benn pot, te loolu la nga ci mën a naan, naanal ci sa fas. Ñenn ngeen tànqin ma mooy sa loxo rek lay doon, waaye Yàlla dana mën a fekk lu tuuti mu bëril ko, comme na nga ko defalee ca ñam ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Booba tamit ku tànk loolu la nga ci naan sa fas naan ci nga doyloo ko. Waaye nit ñi fuqale nañ, fa shariboo naan nañ minu ca ndox ma, illa qaliilun lu ñu néew minu ca ñoom de, ñëpp naan ca ba mooy 300 nit ak maanaam 13, muy 313. Moo waral limab 313 yàgg naa gañe, ndax moo toppoon yonent bi ca Badar. Limab 313 tamit moo topp Taaluuta pour mu war a dem xeex. Léegi nag ba ñëwee ba ca dex ga rek, ñëpp naan. Ku naan rek sa tuñ yi soppeeku, dootoo mën a demati, ak tàppet ak tayal dugg la, nga ne man dootuma xeexati, toog foofa. Léegi nag tabaarakallaahu, fekk matoon nañ 100 000 nit. Kon soldaar yi bëri nañ, 100 000 soldaar matoon nañ ko, yore seen ñekk ay ngànna, borom yi ngànnaay yu ñaw, nekkoon ñoo xam ne tamit tabaarakallaahu seen bëriwaay ga kenn mënu la ko wax. Nekkoon ne ñuy xeex ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy xeex ak di nit ci Jaaluuta ya, seen lim ba, dégg nga, ñoom matoon nañ 100 000 nit. Am na ñu ne gënoon nañoo bëri loola. Jaaluuta ak boppam rek gudd la woon. Am na ñu ne mbaxanaam ma rek matoon na 300 liibar. Kon mbaxana ma, kon kooka bopp ba ko yenu ponkal la ngir rëyaay gi. 300 liibar nag boo ko doon calculer, xam dana la jox tabaarakallaahu daanaka 100 kilo ak nangam. Kon mooma boppam ba kenn xamutoon ni mu toll. Léegi nag ñeen ñee naan nañ ba mu des 313, muy 313. Ñi war a jug nag jaamaarloo mbooloo mu bëri mii di 100 000, te maanaam seen ponkal mañ war a xeexa nekk ku ñu tuddee tabaarakallaahu Jaaluuta. Jaaluuta moo jiite armée bi, fii Taaluuta jiite ko. Léegi nag ci biir armée ba, xale ba ca gën a ndaw ñu ko tuddee Daawuda ibnu Aysa, bokkoon ca biir soldaar yi jullit ña di Taaluuta. Moom nag baayam amoon na 13 doom, waaye moo ca gënoon a nekk tuuti, daan sàmm gàtt ya. Léegi nag bañ waree dem ngir xeex yi, ca la yonantu ba xoote, wala ca la Taaluuta xoote ne jox nañ ma ak diw, ku ma ko diwal, bu bopp bu diw ga roogaatul wàcc rek.
Baax na.
Roogaatul wàcc rek, kooku mooy rey maanaam Jaaluuta. La mu ko doon diwee nag, di leen diw, di seet ci béjjën la ko defoon, def ca diw. Kum ñëw dana roogaat wàcc. Ba mu egsee ci Daawuda, ci la door a yem. Daawuda départ na, romb aw doj, mu ne ko jël ma, maay doju yonentu Yàlla Muusaa wa. Beneen doj ne ko maa doon doju yonentu Yàlla Haaruna wa. Beneen doj bi ne ko maay doj wi nga war a reyee Jaaluuta. Mu boole ñetti doj ya muy benn doj. Ñoom nag dañoo fooroon ci mbëq, bu doon léegi mooy laspeer. Départ nañ nag, ña ngay war a dem ca xeex ba. Taaluuta nag tamit teg na prime, teg prime lu fi yàgg la. La ne képp ku rey Jaaluuta, danaa la may sama doom bu jigéen, séddoog yow sama genn wàllu nguur gi, signal la ko, nga xilif genn wàll gi, ma xilif genn wàll gi. Nit nag yàgg naa bëgg prime. Départ nañ nag, moom lay Alquran di wax si war a jéggi dex ga ak 313 ya, parce que ñeneen ñoom ñëpp kenn ñëwatut. Moo tax mu ne falammaa jaawazahu, ba nga xamee ne jéggi na dex ga, ba mu ko jéggee moom Taaluuta, huwa moom dafa cee bëgg a ataf Maanaam ismu saahir moo tax mu ne wallazina ña nga xam ne amanoo gëm nañ maa woo ànd ak moom. Xaaloo ñoom ñu ne ko laa taaqata déet kartan lanaa di ñu ñaal al yawma tey bi jaaluuta ci mën a jaamaarloog jaaluuta wa junoodi ak soldaaram yu bëri yi ak seen ngànnaay yu ñaw yi. Xaala wax moom maanaam taaluuta xaala wax na ko la dina ña nga xam ne yaxu noonu dañ ñu hóolu te mooy ñi nga xam ne jéggi woon nañ jax ga ne annahum naka ñoom mulaaqoo laahi way daje dañoo yàlla ci dekki. Lañ wax ne kamin fi atin bëri na kuréel xallatan bu néew xalabat boobu not na fi atan kuréel kasiratan bu bëri de bi isni laahi ci dëggalal yàlla. Wallaahu yàlla maa saabirina ànd naag way muñ ña ci ndimbalam de. Bu leen découragé, nañ dem. Kuréel bu ndaw yàgg naa gañe kuréel bu mag suñu amee pas-pas te yàlla tax. Ñëw leen ñu dem. Gisoo yonantu bi kuréelam ba 313 la woon not junney nit. Kon kuréel bu ndaw yàgg naa gañe kuréel bu mag su fekkee am nañu pas-pas, ndax 313 ñu ànd pas-pas boo ko gëm yàlla mu dëggu ci ñoom, lu ñu sémbu mën nañ koo daan, lu leen sémbu mën nañ koo daan. Léegi nag départ nañ, dara desut, ña ngi ca géew ba war a léewoo rek dugg ca xeex baa ki des. Moo tax alquran ne wala maa barasoo ba nga xamee ne léewoo nañ li jaaluuta ak jaaluuta wa junoodihi ak soldaaram ya pour war a xeex ñi sàppe ñoom ñëpp. Xaaloo la mbooloom jullit ma di 313 wax ne rabbana yow suñu borom Afrique yàlla nga tuur alay naa ki ñun sabran ak muñ wa sabit yàlla nga dëgëral aqdaamanaa suñ ndëggu yi mu ànd ak suñ xol yi ci jihaad ba buñ daw wansur naa yàlla nga ñu dimbale xalal xaw mi ci nit ñi kaafira nañu ñuy xéeféer de. Xeex nañ nag fa xasamoohum moŋete nañ leen jullit ña moŋete nañ xéeféer ya bi isnilaahi ci digalal yàlla. Wa qatala rey na Daawudu Daawuda mi nga xam ne tabaarakallaahu moo jiite woon armée Taaluuta ba, moo rey Jaaluuta Jaaluuta ma jiite woon armée bi xéeféer ya. Wa ataahu jox na ko allahu yàlla almulka nguur ci banu nguur ga ci banu Israil wal xikmata ak xam-xamu njariñ muy nubuwatu ga gannaaw Samwiil. Te lii mosta dajee ci kenn ku dul maanaam Daawuda moom kenn rek moo ci dajale nubuwatu tabaarakallaahu ak nguur. Wa allamahu xamal na ko mi maa yasaaw la ko soob moom yàlla ci ngëneelam de. Léegi nag jox na ko nguur ga tabaarakallaahu mu takk na jenn doomam ju jigéen ja. Ba tey Taaluuta séddoog naa moom genn wàllu nguur ga mu xilif ko, waaye buur naka jekk day fiir, ñemewuñ ku leen opposé. Bañ demee rek coow la jëpp yëkkati ko Daawuda Daawuda lañ ko séddal ñëpp ànd ak moom, lam séddoo woon moom kenn di Taaluuta tamit ga ca ëpp taw ànd ak Daawuda. Loola nag métti ko fiir ko, mu ne day rey Daawuda. Nit ña wax ku ñëw di ko laaye biir moom Taaluuta mu ne mu far rey la ba la mu rey ci ay boroomi xam-xam, ay téeméeri téeméeri boroomi xam-xam rey na leen ñoo xam dañ ko doon laaye biir. Ndax buur ñaareel day rëy du bëgg ku ko wax dëgg, soo ko waxee dëgg rek mu gis boppam. Mu jigi nag yàlla kum namm ci yow ak defar mu toog jooy xelaat lu bon lim def, dem ci armeel ya di jooy, man torox naa fu ma jëm, bu ma dee dem safara nangam ak nangam. Mu jigi nag ci lañ ko xamal ne ko li lay mën a sowe daal demal ca Samwil ma doon seen ak yonantu mi la dimbalee woon ba samp la nga nekkoon buur, nga dem ci armeelam ba. Mu dem ci armeelam ba di jooy, di toroxlu, di toroxlu, di toroxlu. Mu won ko nekk ne ko am lu ko feeñu ci jëmmu wax ak moom ne ko lii ya tax yàlla nangu sa tuub, nga takkaayuwaat ànd ak sa doom yi ngeen dem di xare ji ba ñoom ñëpp dee, yow nga door a mujj ca xare ba. Mujj nag dem takkaayu di xare ji, di xare ji, nekk ca nekk ca ba doomam yëpp dee, moom moomu door a dee. Moo waral bi mu tëjëlee nguur gi gannaaw kii falu na 40 at la door a falu door a dee. Mu mel ni mu jëm mujj na baax. Léegi nag Daawuda nag boole ñaari nguur yëpp nekk di buur bu boole yëpp nekk tamit boole nu boota ko risaal ga. Moom gannaaw Taaluuta dund na 70 at, kon moo ca gën a yàgg. Door a moom tamit génn àdduna. Keroog nag ba nga xamee ne Taaluuta tabaarakallaahu dee na, naafiq yi dañoo bëri bëgg ñu tooyal seen ab ceeb ak ñuy nëxal géej gi pour mën a dund. Ñëw ci Daawuda ne ko maa ngi lay bégal, sa noon bi la bëggoon a rey dee na. Mu ne ko yow ku bon nga, danaa la xamal ne yow mi ma koy ñettali du la jiitu, àtte na nañ ko rey, ndax yow mën ngaa tas am pénc. Ndax nit ñi dañoo bëri ci ñooñu di dox ci kaw sëriñ yi di jaxase, dugg ci diggante mbokk yi di yàq, ba tey kër yi tas yëpp gannaaw yàlla lu mel nii moo ko tas. Moo tax Daawuda ne kii buñ ko fi bàyyee mu yàq pénc mi, kon ñoonu la defee rek jëlee ko fa. Léegi nag yàlla tofal ci aaya ji nga xam ne alquran dafa nekk ci dayob toftale, Ne walaw laa dafullaahi naasa, am ñu jàng walaw laa difaaullaahi naasa, muy masdar mu daa faayil jéggi nasab mafaul. Walaw laa dafullaahi, bu taxutoon a jañ ak Yàlla, annaasa nit ña, ba'duhum lenn ki ñoom, ba'din ci lenn, li ko noonu la fasadati yàqu al ardu suuf, walaakinna laa li fi nekk Yàlla su fadlin borom ngëneel la alal aalamiina ci mbindeef yi. Xam nga su fekkoon ne Yàlla jañeewutoon xéeféer yi ak seen bon geeg ñu mooy Yàlla yi ci jullit ñi, kon nit ñu ëppee ak niñ amee ngànnaay dañuy faagaagal. Wax nañ ni àdduna bi yëpp 7 milliards ñoo ciy dund, ñoo ci nekk ci ay nit. Waaye ñi fi jullit ñëpp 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 2 milliards lañ. Kon 5 milliards yëpp gëmuñ Yàlla, maanaam amuñ, nekkuñ ci diine lislaam. Ñii ay yahud lañ, ñii ay nasaraan lañ, ñii ay protestant lañ, ñii ñeneen lañ. Ñoom ñëpp tamit ñoo bokk genn lang rek, ndax genn benn diine la Yàlla rek muy diine lislaam. Waaw, ñooñu tey ni te boo seetee moyen yi ëpp jullit ñi yaafus nañ, parce que Yàlla dëxaloon nañu ñoo waroon nekk ca kanam. Waaye bu la Yàlla dëxalee li lay tax a nekk ca kanam, nga nekk fii tëgg ak fecci ak di taggante, nangu woo liggéey, boo nekkee ca gannaaw yaa ko teg sa bopp, mais du Yàlla. Léegi nag ñu nekk ci yooye di caaxaan, bàyyi li ñu waroon a fal ba ñu ñu nekk ca gannaaw. Kon tey ñoo yore koom-koom bi, ñoo yore ngànnaay yi, ñoo yore fit wi. Ñooñu bu ñu Yàlla jëngitoon seen kaw, bu Yàlla protégé wutoon ñoom ci ñoom ci ñun, ñu daal suñ kaw ñu dee. Mais Yàlla nag moo leen na saxal ba duñ mën loola. Ñenn ngeen déedéet, wala laa difaaullaahi naasa, contraire bala li fi nekk ni mu bonee man la 7 milliards, 2 milliards gëm ci 2 milliards yooya ñooy sababu yërmandeeg Yàlla ba tukkalut àdduna alak nit ñi. Waaye bu Yàlla yërëmee noonu 2 milliards, 5 milliards rek, kon ñëpp am. Waaye gis nga ko tamit gën naa jegewaat. Yàlla mi ngi rusee àdduna bi di ci taw, di ci xéewale, di ci jàmmal ci wëliyu Yàlla yi. Bu taxutoon a wëliyu Yàlla yi Yàlla rusee ñu li ko ñu ñëpp am, ndax ñu manqué rek a fi ne, lu mat newut fi. Waaye ñi Yàlla matlee ko néew la ñu rusalee ñu manqué ñi. Moo tax Omar ibnul Xataab wax na ne yonentu wax na ci xaddis ne inna laa la yadfa'u bil muslimi saalih an mi'atin min ahli baytin min jiraanihi al balaa. Mu ne bi maanaam benn jullit bu baax Yàlla dana ca dëgg 100 nit ñu xam ne dañoo bon. Yàlla waroon a wàccee ci ñoom mbas, war a wàccee ci ñoom peste, war a wàccee ci ñoom toskare, Yàlla rusoo leen kenn nit ku baax. Kon kenn nit ku baax kuy xeewee Ndakaaru, Yàlla mën na cee dëgg sooy waa Ndakaaru yépp. Ndax Ndakaaru li ñu fi def ci ak mbon, li ñu fi def ci ak caay-caay, ak suñu Sénégal gi li fi nekk ci ay caay-caay, bàyyee ko ca kaw ba ci ña gën a suufe, bu ñu Yàlla rusee wutoon nit ñu baax ñi, li ko doon alak nañu bu yàgg yàgg yàgg. Moo tax benn sëtu Seydou Nourou Tall mos na génn àdduna, ñu suul ko fii. Ba mu tëddee mu ne daal Dakar dafa bëgg, dafa bëri bruit, dafa feeñu benn nitu Yàlla boobu maam Abdou ngi dund, ne ko Dakar dafa bëri bruit, waxoon naa bu leen ma fi denc, samay nelaw yi ak sama tëdd yi dara baaxut ci. Ci lañ ko suul sulli, fekk dara yàqu ci ñu yóbbu ko Louga. Kon nag néew nitu Yàlla am kas bu demee ba gis loola, tabaarakallaahu, Dakar moom tabaarakallaa yeneen yeneen i mbir la. La waaja waxoon, Dakar réewam bàkkaar, réewam maanaam dëkk bàkkaar la, bari ci lool. Góor jigéen ñi ne fi xusma ñàpp yi kenn xamul nuñ toll, ak yeneen yu bon yi nga xam ne kenn mënu koo nettali. Yàlla ne tilka aaya yooyu ma nettali, aayaatulaay mooy aaya Yàlla yi, natluhaa danañu jàngatal ko alay ci yow yonantu bi bil xaq ci dëgg. Wa innaka naka yow la minal mursalina, yaa nga bokk ci ñu yónni ña de. Day delloo ñu ne kon lasta mursalan, doo ko ñu yónni. Yàlla ne déedéet, wa innaka la minal mursalina. Beneen tilka gi muy tilka ñooñu ma tudd ci ay yonantu ca Muusa ak maanaam Yuusuf ak Kaalib ak Isqiil ak Samwiil ak arusulu, ñooy yonantu Yàlla ya ak ñu mel ni ñoom. Faddal naa gënal nañ baaduhum lenn ci ñoom ala ba'din ci kaw lenn. Minhum am na ci ñoom man koo xam ne kan la ma waxee na ko laahu Yàlla, ku mel ni Muusa. Wa rafaa yëkkati na baaduhum lenn ci ñoom darajaatin ay daraja yoo xam ne moo ko jagoo, lu mel ni mottali ak yonantu, gënal xeetam wi ci mbooleem xeet yi, tabaarakallaahu, jox ko ay mu'jiza yoo xam ne xaalida lay doon, lu mel ni alquran. Loolu mu yonantu bi moo ko jagoo. Wa aatay naa jox nañ Isa, Isa ibna Maryama, Isa mi doon Maryama, albayinaat lay yu leer nañ ya, maanaam mën a dekkil ku dee, mën a yëkkati yam daan def ak yooya. Waaye naahu dëgëree nañ ko bi ruuxul qudusi, ci roxo gu sell ga muy Jibril. Walaw saa bu sooboon laahu Yàlla mu gindi nit ñëpp Li konte bu ñëpp gindeeku woon, maxtatala du xeex li si nañu nga xam ne min ba'di nekk nañ ca gannaaw yonentu ya ci ay xeet, min ba'di maa jaatuhum, gannaaw boo xam ne dikkal na leen ay bayinaat la yu leer nañ ya, ñii xeex ngir ak wuutee. Walaakin li fi nekk ixtalafu, wuute nañ ci coobare rek Yàlla. Fa minhum, am na ci ñoom, man koo xam ne amana, gëm na sax ca, wa minhum, am na ci ñoom, man ñoo xam ne kafara, dañoo weddi comme nasaraan ya weddi nañ ak yahud ya. Walaw saa, bu sooboon laahu Yàlla, maxtatalu, li kon duñ xeex de, walaakin laa li fi nekk Yàlla yafalu, mooy def maa yuridu, lépp loo xam ne namu na ko. Yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo, gëm ngeen, anfiqoo, na ngeen dundal, mimmaa razaqnaakum, ci leen loo xam ne wërsëgal nañ leen ko, ngeen joxe ko ci asaka ak sax coobare, min qabli an yaatiya, njëkk bay dikk, yawmun, bis boo xam ne laa bay'un, déet njatu, fii di nekk ca bis ba, wala xullatun, du caakeen xaritoo di fa jariñ ba man la jariñ moromam, waxoon naa la ko, wala safaatun, du caakeen ak ramu di fa am lu dul ci ndigalal Yàlla, te duñ mën a ramu tamit ku gëmut Yàlla. Wal kaafiruuna, bis booba xéeféer ya, hum ñoom zaalimuuna, ñooy nekk tooñkat ya de. Moo gën a dal xel wa zaalimuuna hum kaafiruuna. Bu ne woon wa zaalimuuna hum kaafiruuna, kon ñëpp torox. Fekkoon ne kuy tooñ rek xéeféer nga, li ko noonu ñëpp torox. Waaye nag xéeféer ya ñooy tooñkat ya, moo gën a dal xel tooñkat yaay xéeféer ya. Kon gis nga ko, Yàlla ngoo yonantu yi ñëpp a xem, nubbu wa doo palante, ndax mbir la moo xam ne laa tatajassasu, duur luy xaaj. Waaye nag daraja mooy xëppalante. Yonantu yi xëppante nañ daraja, ndax yonantu yëpp ñeneen ñi jéem a lim, am ñu wax ne seen lim ba Yàlla rek ko xam. Ñay jéem a lim seen lim ba wax nañ ne 124 000 lañ, waaye xamuñ daraja. 124 000 yooyu Yàlla yëkkati 313 yónni leen ñu ëpp daraja ñeneen ña ca des. Mi ngi mel tey bu leen poste ñaara fa ne, ñiy poste leetar yi ak ñi yoon yóbbu courrier yi. Rusul yi nag ëpp daraja ñooy ña yóbbu courrier yi, di yóbbu ko ci kër yi. Ñenn ñi nag dañuy poste rek toog foofa. Kooku mooy nubuwatu. Am ñooy anbiya yi nga xam ne dañ leen jox nubuwatu, waaye nag ñoom digaluñ leen ñu woote. Rusul yi nag mooy ñoo xam ne jox nañ leen ndigal, jox leen risaalatu, jox leen maanaam courrier yi ñu koy tasaare ci kër yi di ko joxe, di woon nit ñi, yaa moom leetar bi France la bàyyi ko, nangam ak nangam. Ñooñu tamit li ñuy baax baax gën a yëkkati ko daraja ñële, am na ñu leen gën a yëkkati ko daraja, mooy ci seen biir Yàlla tànn na cent, maanaam 25 personnes. 25 personnes mooy 25, tudd seen tur ci Alquran. Ñooñu ñoo gën a foor yeneen yonentu yi ñu tudd ci Alquran. Dañ tudd ci Alquran, yonentu Yàlla Muhammad ci jiitu, Musa nga ca, Haruna nga ca, Yaquba nga ca, Iliyaasa nga ca, Yasaxu, Zul Kifli mi nga xam ne mooy Isqiil, ak Yusufa, Yaquba ak ñu mel ni ñoom, ñooñu ña nga ca, ak Luut ak Daawuda di dem demeet ba may 20, ba man 25. Boo demee ci Xaadimu Rasuul, way na leen ci benn téere, def tawasul ci ñoom, téere bu ñu tuddee Sindiidi Yàllaahu bil Mustafa, Sindiidi Yàllaahu, ba mu jeex. Léegi tamit 25 ñooñu am na ñu gën a yëkkati quoi daraja ci ñoom, mooy juróom ñuy jox téere tudde leen ulul azmi, nga xam ne mooy yonentu Yàlla Noox, Ibrahim, Moussa, Isa, Sayyiduna Muhammad. Moom la yonentu bi Yàlla waxoon na ko: fasbir kama sabara ulul azmi mina rusul. Ulul azmi nag mooy juróom ñooñu. Juróom ñooñu nag am na ku leen gën a yëkkati ko daraja, te ko kenn du ko gën a yëkkati ko daraja ba péncam Yàlla, mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom mooy tànneefu tànneefi tànneef yi. Boo ko seetee mooy première yu première yi première yi, kooku mooy Sayyiduna Muhammad. Aaya bii ñi war cee teg nag moom la ñu tuddee ayatul kursi, moo gën ci aaya Alquran yépp. Alquran nag bu fekkee kenn ko wax di Yàlla, kenn waxam mënta gënante. Mënuñoo wax ne maa wax lii, ñu ne sa wax jee gën ji. Waaye xam nga wax ji bu gënee ji, ni ñu koy mën a déggee mooy la nga wax fii moo gën a foor la nga wax fële. Loolu xam nga xam ne ci nit sax nga def conférence fii, ñu ne ah, sëñ bi de wax dëgg Yàlla conférence bi moo gën ba nga def fële. Te pourtant yow kenn yëpp benn bi sa làmmiñ bi la génne, waaye thème yi dañoo bokk, ndax wax ak football ñoo yem. Football kat bi wala sax bu la neex nga ne ak bëre, comme léegi moo xew, ndax ndawi Sénégal yëpp seen yaakaar tas na ba mooy ñaar: ndaw liy musique ak ndaw liy bëri. Ñoom visa yomb na leen, bu fi doxul tamit dañ mën a génn, te ku ci am ñaari combat rek télé bi génne la, boo ñaanee visa ñi may la. Ku fi nekk tamit doo dara, dem fexe ba way fi ñaari clip rek, tëgg ak fecc rek, boo ñaanee visa ñi may la. Loolu tamit ñu sàggan ñi comme ñoo gën a bëri, mën nañ la caa jox alal. Su ko defee kon léeg-léeg nit ki nekk boroom xam-xam, waaye ni mu gisee tey ci waxtaanam dafay wuteeg na mu gisee ëllëg. Nit ki tamit dana nekk mbër, waaye ni mu gisee ci combat bi bokkut ak na mu gisee combat ba. Footballkat bi tamit noona. Kon tamit Yàlla moo wax lépp, waaye waxam yi dana am foo xam ne nam fa waxee, mu dajale ay turam, bàkk ci boppam, maanaam yëkkati fa ay darajaam, Dàq fa lu bokkul ci moom, saxal fa lu bokk ci moom, waxeewul ko feneen. Moo tax ñuy wax ne aaya sàngam a gën aaya sàngam, wala ñu ne saar sàngam a gën saar sàngam, te fekk loolu lépp ki ko wax kenn la. Ayatul kursi lim dajale dafa newut ci beneen aaya, moo tax ñëpp dëppoo nañ ne moo gën ci aayay alquran yi. Mu nekk aaya boo xam ne tabaarakallaahu li mu làmboo dafa bëri, làmboo na ndeyi masala yi yuy tegtale sax ak maanaam mat ak Yàlla ga ak dàq ak wàññeeku ci Yàlla. Moom saar wi nag li ci moom aaya bi kon lim rot li ci nekk ci ay ngëneel bëri na, kenn mënu koo takk. Waaye rek pour mos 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 ci ak mosal leen ci, wax nañ ne képp ku génn sa kër jàng ayatul kursi yu, yaa ngi ci garanti ak Yàlla fekk ba ngay ñëwee. Maanaam yaa ngi am, am nga daal, am nga assurance tout risque. Koo xam ne jamono ji ngay génn ci nga jàng ayatul kursi yu, Yàlla dana la wattu ba nga ñëw doo am benn problème. Oto nga dugg, avion la, da ngaa dox, da nga dugg saxaar, yaa xam. Kon léemu la. Bi ci ëpp doole nag ca léemu nga mooy booy dugg sa kër, booy génn sa kër, nga téye sa bopp, sa loxob càmmooñ nga teg ko ci sa bopp, jàng ayatul kursi. Boobu moom garanti la boo xam ne Yàlla rek moo xam nam toll. Ba tey tamit wax nañ ne ku jàng ayatul kursi ci gannaaw julli gu nekk, fexeel julli goo sëlma rek jàng ayatul kursi wenn yoon, dee moo la teree dugg aljana, booy dee rek dugg aljana. Kon nañ koy jàng. Ayatul kursi tamit kër guñ koy jàng, kër gu ne bala ngaa tëdd jàng ayatul kursi, 30 fan seytaane du fa dugg. Njabarkat bu góor ak bu jigéen dana fa sori lu man 40 guddi. Kon moo taxoon yonentu bi ne woon yow Aliyu, na nga ko jàngal sa doom yi, jàngal ko sa soxna yi, jàngal ko say dëkkandoor yi. Aaya la boo xam ne li wàccagum moo ci gën a foor, li wàccagut te ñëwagut tamit moo ci gën a foor. Li ma jotagum daal moo ci gën a foor, li ma jotagut tamit ayatul kursi ci gën a foor. Kenn du yonentu bi. Ba tey ayatul kursi yi ku ko jàng jamono ji ngay tëdd nga léemoo ko, waxuma sa bopp da nga ci am sécurité, waaye sa dëkkandoor yi da nga mën a xaaraale Daaru Salaam, xaaraale maanaam Dalifort, xaaraale maanaam li la wër rek, maanaam sa quartier beeg li wër sa quartier yi, quartier yi ñu takkaloo yépp benn garantie mën leen yóbbu. Kon man ngaa jàpp ne alquran mooy sangi wax yi. Alquran moomu di sangi wax yi, suratul Baqara mooy sangi saar yi, ayatul kursi yi mooy sangi aaya yi. Dégg nga de, ñun Jibril, wa minha ma warada annahu nazala Jibril ala Musa wa qaala lahu rabbuka yaqulu laka man kaana aqaba kulli salaatin allahumma. Mu ne Jibril wàcc na ci yonentu Yàlla Musa. Xam naa tijaan yu bari ak ñi may déglu, borom xam-xam yu bari dañ koy def. Buñ julee ba sëlma rek ñaan gi la ñuy jàng: allahumma inni uqdimu ilayka bayna yaday kulli nafasin wa lamhatin wa lahzatin wa tarfatin yatarifu biha ahlu samawati wal ardi wa kullu shay'in fi ilmika kaa'inun. Boo ko jàngee door a jàng ayatul kursi yu wenn yoon, su boobaa dee moo la tere dugg aljana, te dañ lay tànnaloo ci boo bëgg nga dugg ca. Te lii boo ko jàngee danañ la bindal yoolam, yool boo xam ne nam tollu Yàlla rek moo ko xam. Boo waxee yool ba sax ñu bari dañ koy jàng far noppi, dootu ne ah def naa lu baax dootuma defati. Ayatul kursi yu mooy allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum ila axiriha ba ca mujj ga. Dañ lay bindal boo ko seetee waxtu yi 40 waxtu la ak ñaar, 24 waxtu, 24 heures. Saa bu nekk nag sa jëf day yéeg, dana yéeg, di ko yéegal 70,000 yiw dañ la ko yéegalal par heure. Ku jàngee ni ma ko waxee nii, waxtu wu ne 24 heures yi, maanaam waxtu wu ci nekk 70,000 yiw dana yéeg, du wàcc, donte wenn yoon ko jàng. Ku ko jàng nag gannaaw julli gu ne fukki yoon ak ñeent moo tolloog faslu ya. Su boobaa maanaam Yàlla dana def alam bi yëpp bëgg la, lu Yàlla bëgg lay bëgg, alami suuf luy ak ulwi yu lu la gis bëgg la. Ku ko jàng moom ayatul kursi li mu yonantu ya mooy 313, 313, gis nga ko lu fi yàgg la, mooy li mu yonantu yi, mooy li mu Badar, mooy li mu tamit maanaam Taaluuta ca soldaaram ya. Su boobaa njàqare goo mën a am, Yàlla dana la ko teqaleeg moom. Loo jàq ba tax nga jàpp ba sell, jàng ayatul kursi 313, njëkkee 3 def 10, door a def bi maanaam ya ca des 300 yi, njàqare ga moom jeex na. Bu ñu la waree tëj kaso kenn mënu ci dara. Bu ñu la waxee ne bu ñu la war mën a àtte ne bu subaa ñu tëj la tamit dara, da nga ca génn dara. Ku ko jàng tamit li muy xarafam ya, ayatul kursi boo calculé xarafam ya, 170 xaraf. Kooku moom dootoo dangati maanaam ci teraanga Yàlla ak xéewalam. Kon nag ayatul kursi lu ci nekk ci ngëneel kenn mënta nekk di ko wax. Waaw, ku ko bind tamit li muy baatam ya mu nekk 50 baat, Feebar bu nit feebar, bu ñu la ko indilee, doo ko ko nàndalee dana saafara. Kenn mënu ko dara. Lu feebar rëy rëy rëy, nga bind ko loola jox ko nit mu naan ko, insha Allahu rabbi Yàlla dana ko saafara. Kon Ayatul Kursi lu ci nekk ci ay ngëneel, buñ doon wax fi la ñuy noor te du jeex mukk. Aaya bu fort la, lu bari ngëneel la. Nañ koy xëy di ko léemoo, bu ñuy tëdd tamit léemoo ko, bu ñuy génn suñ kër yi génn tamit léemoo ko. Suñ ko mënee jël suñ loxo càmmooñ teg ko ci suñ bopp ba, su ko defee tamit luñ bëgg a def, luñ bëgg rek Yàlla mën na ko sotti. Yàlla na Yàlla wala musal ñu bopp. Moo tax bi ñu ko ubbee ne Allahu Yàlla, laa ilaaha amul benn buur, illaa huwa ndere moom, alxayu mooy aji dund ji nga xam ne dund jiitu dundam nga te dee tamit du ko mujj. Alqayyumu mooy kiy toppatoo mbiri jaamam yi, di settantal seen mbir. Mooy buur bi nga xam ne laa taaxuzuhu du ko roofu sinatun ngëmentu wala nawmun sàkkaa nelaw. Yàlla du gëmentu sax, waxuma la bay nelaw. Mooy buur boo xam ne lahu aji nekk la ñeel ko maa fi samaawaat nekk juróom-ñaari asamaan wa maa fil ardi ak lépp lu nekk ci juróom-ñaari suuf, Yàllaa ko moom, moo koy wattu. Man sa lazi ana kan kaaka yashfa'u dana rammu indahu fa moom illaa bi izni ndere ci ndigalam. Kuy rammu ëllëg ci àllaaxira, ab yonantu nga, waliyu nga, nit ku baax nga, ndigalal Yàlla rek ngay rammee. Ya'lamu mooy buur boo xam ne xam na maa bayna aydihim li nekk ci kanam jaamam yi wa maa xalfahum ak li nekk seen gannaaw. Li weesu xam na ko, lii ñëw tamit xam na ko. Wala yuhituuna mooy buur bi nga xam ne duñu peeg bi shay'in ci lëf min ilmi ci xam-xamam illaa bi maa shaa lu la ko soob. Li ko soob nag du ñi xam lépp, lennam rek lañ mën a xam ci moom. Mooy buur boo xam ne wasi'a xëpp na kursiyuhu gàngu naayam nga asamawaat juróom-ñaari asamaan wal ard ak juróom-ñaari suuf. Boo ko jëloon, jël ko ci boo jëloon asamaan ak suuf, tàqarti leen, tàllal leen, sànni ko ci kursi yu, day mel ni jaaro boo sànni ci àllab gerte nekk. Nga jël maanaam kursi yu ak asamaan ak suuf sànni ko ci aras, aras mel ni mu mel ni jaaro boo sànni tamit ci carte nekk. Kon Yàlla ku bëri la la. Léegi nag bu bëri ne da nga wax ne Yàlla mu bëri le mii, ndax li mu bëri le mën na koo wattu? Mu ne ah kay, wala yahuduhu tiisut ko, hifzuhuma wattu leen ñoom ñaar, wattu asamaan ak suuf ak kursi yoo ko aras, maanaam wattu, maanaam jaaxalu ko de, ndax fu ne bëtam ma ngi ca tege. Wa huwa moom buur bi al aliyu mooy ki nga xam ne moo not ci nguuram, alxazimu mooy ko màgg ka de. Kon gis nga ko Ayatul Kursi yoo nga lii rek sax firi mi dafa daw yaram, lu ñuy soxla lépp làmboo na ko. Yàlla ku bëri le la, ku bëri njaboot la, waaye ku am dépense bu doy la. Kenn ku ne tamit fa ngay jëlee dépense ak fa nga koy dugal yëpp moom xam na ko. Ni mu bëree njaboot ni la xam ni njabootam toll. Moo tax bu nit nekk ci jafe-jafe ba foog ne Yàlla fàtte na ko, Yàlla fàttewut kenn. Bis bu dee jotee ngay xam ne Yàlla fàttewut la. Waaye léeg-léeg nit day nekk ci ay problème, mën naa nekk sëyam, mën naa nekk ci diggante ma jëkkëram, diggante moom njabootam, problème mu liggéeyu waayam, mu nekk fu ne mu dugg, bu gëmul Yàlla day foog ne Yàlla da ko fàtte. Waaye Yàlla fàttewut kenn, lu ne moo koy wattu. Moo tax yonentu Yàlla Muusaa mos naa laaj Yàlla ne ko: "Waa yow Yàlla, dooy nelaw?" Yàlla ne ko: "Ah, man ngay laaj bu may nelawam déet, kaay." Muusaa ñëw, mu yëkkati ñaari kaasu verre yu mu def ndox, ne ko: "Téyel bi ci ndeyjoor, téye bi ci càmmooñ, nga téye leen." Muusaa téye ko ñetti fan rek daal di nelaw. Ba muy nelaw rek ñaari kaas ya fàddante, mu toj. Yàlla ne ko nag: "Man mi taawu asamaan ak suuf, su ma nelawaan rek ñaari daje alkande am ci ñëpp, man kon du ma nelaw." Yàlla duut kuy nelaw. Nelaw manqué la, koo gis muy nelaw dafa manqué. Yàlla na ko mat la, ndax dañoo manqué ngay doon di kër kër yi rek, da dawal daw ba sonn rek nga tëdd nelaw. Moom laay wax doomu aadama jëmut fenn. Moo tax loo jëm rek fexeel mu nekk. Doomu aadama fenn la jëmut. Li lay xamal ne jëmoo fenn, fi nga xëyee li nga njëkk a def rek mooy jug fudd, dugg ci wanag wi sangu, sol sa yére, génn, nga ne yaa ngay xëy. Léegi-léeg nga dox a dox ba ci yàgg nga toog, toog toog ba ci kanam nga jugaat taxaw, taxaw ba ci kanam nga tëdd. Ca ngay nekk ba jant bi so nga tëddaat sa lal di jaaxaan bu ba set nga xëyaat nekkaat ci la. Jëmoo fenn, nit jëmut fenn. Su ko defee kon nag fenn jooja fexeel mu jëm ci Yàlla rek, boo ko defee rek nopp, waaye bu jëmul ci Yàlla rek nga gën a perte. Kon Yàlla ngoog li muy bëri li la mën a wattoo, amul dara lu ko réer. Kulliyaat yeeg jusiyaat yëpp xam na ko, amul benn détail. Aaya bi nag wàcc, aaya la boo xam ne Yàlla dafa bëgg a wane ne diine duñ ci forcer kenn. Ku ñuy tuddee Abu Xuseyni moo amoon ñaari doom. Benn doom ja dafa nasaraanu gannaaw bi ñu yónnee yonentu Yàlla Muhammad ba ñëwee Madina di jaay si. Dégg nga de, léegi seen baay dajeek ñoom pour bëgg leen a woo ci lislaam, bëgg leen a forcer nag ci lislaam. Mu ñëw ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam Ba mu ñëwee nag, aaya ji wàcc nag, Yàlla wan ko ne ko lislaam duñ ci forcer kenn, dañ ko bàyyi leer, yoon wu leer la, kum neex dugg, kum neex nga bàyyi. Kon nag rawatina maanaam tariqa yi, jërul propagande kenn, bàyyi nit ki ku ko doy rek mu dem ca. Waaye jéem a propagande ni dalay sonal rek. Moo tax Alquran ne laa ikraha, déet ak forcé, fi diine, ci diina ji. Xat tabayyana, leer na, arusdu, njub, minal xayyi, ci réer de. Waaye li wér te wóor daal, fa man yakfur, képp ku weddi, bi taaxuuti, ci xiram yi muy saytaane ak li ci aju, wa yuminu, mu dëggal, billahi, ci Yàlla, kooko defa xad istamsaka, ngëb na, bil urwati, ca buum nga, al wusqa, gay aji dëgër, goo xam ne buum goo xam ne du dagg mukk. Lan fi saama déet ak fereñtiku, lan fi saama déet ak dagg lahaa di ñeel buum nga. Wallaahu Yàlla samiun, aji dégg la wax yi, alimun, aji xam la jëf yi. Allahu Yàlla waliyu lazina, mooy aji méngoo ña nga xam ne amanoo, gëm nañ, yuxrijuhum, mu leen di génnee, mina xulumaati, ci lëndëm yi, muy lëndëm ak xéeféer, lëndëm ak réer, lëndëm ak bokkaale, ila nuuri, jëmee leen ci leer ak gëm Yàlla. Waaye wallazina, ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ, awliyaahum, ña leen méngoo, taaxootu, mooy xërëm yi ak saytaane, yuxrijuunahum, dañ leen di génnee, mina nuuri, jëlee leen ci leer ak gëm Yàlla, ila xulumaati, jëmee leen ci ay lëndëm. Kon Yàlla contraire ba lay def, da lay fekk nga bon mu baaxal la. Keneen ku dul Yàlla nag, boo jaxasoog moom, da lay génnee ci mbaax, yóbbu la ci bon. Kooku nag pertement la. Moo tax bul sonn, booy topp, toppal ku lay baaxal. Waaye koo topp mu nar laa bonal rek, wan ko gannaaw. Li ko mooy boo liggéey ak moom it ngeen bokk dem safara. Te ji jamono sëriñ yuy bonal nit ñi ñoo ëpp ñuy baaxal nit ñi. Parce que bala ngaa mën a baaxal nit day fekk nga baax. Bala ngaa mën a defar nit day fekk nga defaru. Waaye li ëpp ci ji jamono, defaroo moo gën a bëri defaru. Ku defarut mënoo defar kenn. Maam Alaaji Abdoulaye gis ne bala ngaa mën a defaree day fekk nit ki bu sukkee ci sa kanam nga xam fi mbaaxam gi tolloog mbonam bi. Ci foofa na ngay door a mën a defar nit. Foofa tamit ngay door a maanaam xeeyoo hàddiya. Mu ne fekk sa maqaama xeggagut foofa, war a goo lekk hàddiya. Bu sa maqaama xeggagut foofa tamit mën a goo defar kenn. Kon nag tabaarakallaahu, defar yombut, defaroo nag moo gën a bëri. Kon nag aaya yaa ngoog, aaya bii tegu ci, Yàlla ngi ciy jàngale xisa bu yéeme, bu daw yaram, boo xamee dafa doxoon ci diggante Ibrahima ak buur bu kàccoor bu ñu tuddee Namruus. Namruus ku kàccoor la woon, moo doon Namruus ibnu Kanaan. Yaayam da ko ëmboon, doomi njaalo la, ngir ragal nguur ak baayam nga sànk ko. Kanaan mënutoon a sëy, waaye buur la woon. Yaay ji nag yëg ne su fekkee ne sama jëkkër ji génn àdduna te doom amut, nguur gi day toxal. Mu jàppandal boppam ci ab sàmm mu juddu ca. Léegi nag ñu foo ne bàyyi ma ko. Moom Namruus mooy ki njëkk a sol mbaxanaay buur yu guddi yi nga leen gis ñuy sol, di leen génnee ci télé yi, muy mbaxana muy bëgg a laal asamaan, mooy ki ko njëkk a sol ngir bew. Namruus mooy ki sànni woon yonentu Yàlla Ibrahima ca safara wa. Namruus mooy ki nga xam ne bokk na ci ñeent ñi mës a moom àdduna bi yëpp. Àdduna bi bi mu sosoo ba léegi, ñeenti buur a ko mës a ilif penku ba sow. Ñaar ña jullit lañ, ñaar ña xéeféer lañ. Benn xéeféer ba mooy Namruus, ñaareel ba mooy Buxtu Nasar. Jullit ña mooy maanaam Suleymaan ibnu Daawuda, jullit la, moom moom àdduna bi. Ak maanaam ku ñuy tuddee Zul Qarnayni, moom nga jàng ci Suratul Kahfi, mos naa moom àdduna bi yëpp. Ñeent ñii rek, bu ko moyee nag koo waxati buuram nga benn gox la, ñenn la ci aw nit. Léegi de ñeenteel bi xanaa mooy américain yi, ñoom de xilif nañ àdduna bi waaye ci système. Ba tax na tey ñi fi nekk tamit ay buur yi xusmaa ñàpp rek lañ. Américains yi ñoo leen xilif, lañ bëgg a def nit dañ ko def ba fexe ba def ko. Benn ci suñu réew mi tey, boo demee tey seen ambassade ba, tali bi nga xam ne ñoo ko moom sax baare nañ ko, fexe ba jënd ko, ñun tekkee duñ ca dara. Namruus mii nag dafa notoon nitam ñi, wane ne mooy moom àdduna bi, mooy seen buur, mooy seen yàlla. Ibrahima juddu nekk xale bu ndaw, teel a ñor, wax yaayam ne ko: "Yow yaay, man mii kuy sama borom?" Mu ne ko: "Yow, man maay sa borom." Mu ne ko: "Yow nag, kan mooy sa borom?" Mu ne ko: "Sa baay mooy sama borom." Mu ne ko: "Sama baay kan mooy boromam?" Mu ne ko: "Namruus mooy boromam." Mu ne ko: "Namruus kuy boromam?" Yaay ja pes ko ne ko: "Laaj nga lu rëy, kenn loolu kenn waru koo laaj." Ibrahima ku rëy xel la. Léegi nag loolu xëy nag, tabaarakàlla, revue de presse yëkkati ko. Li xale bi laaj jar naa laaj, kenn ku nekk def ko premier titre. Li xale bi laaj, robinet ba di ko rootee, teen ya, mbedd ma, li xale bi laaj, ah kay mën naa laaj, dañuy ne jarta laaj, coow la bëri. Léegi nag ba mu mel ba nga xam ne léegi ñu ne kon nag comme coow li bëri na, ki moom coow li na leeral. Namruus taxaw war a xoo nag, war a xoo Ibrahima, war a jaamaarloog moom ci wax.
Naka jekk wax ju nit, wax ju ñor yàgg naa daane nit. Mu ne ko waaw, yow da nga wax ne yaay yilif nit ñi, yaay sa borom, yaay boromi nit ñi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, kon léegi ndax man ngaa rey, mën a dekki? Man de borom bi may jaamu, yaakaar ne moom la ñu war a jaamu, mooy koo xam ne moo mën a fekk kuy dund mu rey ko, moo mën a fekk lu dee mu dekkil ko. Mu ne ko loolu yomb na, mën naa ko. Gis nga ñaar ñii ci kaso gi lañ nekk, maa leen tëjoon, peine de mort laa atte woon ci ñoom. Kenn kaa ngi nii, kon rey naa ko, rendi ko. Keneen kaa ngi nii, jéggal naa ko. Parce que ñoom ñaar ñëpp dañoo waroon a dee. Kon de dundal naa kenn ki, rey naa kenn ki. Mu ne ko noonu, li may wax ak lii du benn. Waaye nag nekkuma fa di discuter. Sama borom bi ma lay woo mooy ki jëlee jant bi ci penku bi, moo ko indi nii ba ci digg asamaan wala ci xarfu bi. Maa bëgg yow nag nga jëlee jant bi indi ko fii. Fa buhita llazi kafara, ba nga ko waxee rek waa ji tëj ci, xamatul lu mu cay tegati, parce que jeex na. Loolu moom coow mëntu caa nekk. Loolu la Yàlla wax si nii. Moo tax mu ne ko alam tara, xanaa xéegul sax xam, ila lazi, dem ci waaja nga xam ne xaaja dafa dàggi xante Ibrahima, Ibrahima fi rabbi, ci mbiri boromam, an ataahu, ngir lim ko jox laahu Yàlla almulka nguur. Li ko Yàlla jox nguur a tax muy toog di bàkku, bokk ci ñu mës a moom àdduna bi. Is xaala, ba waxee Ibrahima, Ibrahima ne rabbi, sama borom la si mooy ki nga xam ne yuhyi mooy dundal, wa yumiitu mooy rey, mooy fekk kullu dee mu dundal ko, mën a dekkil tamit, tabaarkàlla. Xaala wax nag moom Namruus ne ko ana man uhyi dinaa dundal, wa umiitu maay rey. Mu oo ñaari nit ñu tëjoon ci kaso, atte woon ci ñoom peine de mort, kon maanaam peine de mort, rey kenn ka de, maanaam bàyyi kenn ka. Xaala Ibrahima ne, xaala wax Ibrahima, Ibrahima ne ko nañ baxi loola. Léegi nag fa inna laa naka Yàlla yaati mooy ki nga moo indi bi shamsi jant bi minal mashriqi, jëlee ko ci fenkuwaay bi. Kon nag yow faati na nga indi bihaa ci jant bi minal maghribi, jëlee ko ci soxuwaay ba. Buy bii baax na, buy beneen jant baax na. Waaye ba mu ko waxee lii, fa buhita ne tocc la si nga xam ne kafara weddi na. Fa buhita gëlëm na la si nga xam ne kafara weddi na. Léegi nag mu ne tocc, xamatul lu mu cay tegati, xamatul lu mu cay tegati. Yàlla tofal ci ne wallaahu Yàlla laa yahdi du gindi alqawma nit ña zaalimiina ña di way tooñ de. Ku gindi koo xam ne da ngay tooñ, doo xam lay wujjub, doo xamati foo jëmati. Dañoo jegee nag moo xisa bii, ndax yépp ci dekkil la. Beneen bi nag dafa am kenn nitu Yàlla ku Yàlla mayoon, koo xam ne tabaarakallaahu ñu ngi koy tuddee Usayru. Yahud yi sax dañ ko gëm a gëm a gëm ba di ko jaamu ne Yàlla la, comme ni nasaraan yi jàppee ne Isaa Yàlla la. Ñenn ñi ne Usayru doomi Yàlla la, ñenn ñi jàpp ne Isaa doomi Yàlla la. Ay kuréel la ci ñoom. Moom dafa mës a tukki, moom Usayru ibnu Sharqiya, bokk ci banu Israil. Am na ñu ne yonantu la, ñenn ñu ne waliyu la. Waliyu nag moo gën a siiw, moo Xadir, dañ ne waliyu la. Am na sax ñu wax ne góor la goo xam ne gëmut, waaye Yàlla rek a xam. Dafa weddi woon Yàlla, di weddi dekki. Ba Yàlla namee nag pour jubal ko, la ko wan ne ñuy dekkile. Mu tukki rek ñëw Baytul Muqaddas, fekk Buxtu Nasar raaf na ko, mooy ki ma la wax ne mooy ñeent ñi mosoon àdduna bi. Bombarde ña fa nekk yépp ba tas, maanaam jàkka ja tasaare ko. Tas kooka sax la nekk ba Omar ibn Xattaab moo tabaxaat jàkka ja. Léegi nag jël Tawreet tasaare ko, nit ñi di ci saw, bu bon la moom. Moom nag léegi bi mu ñëwee fekk dëkk bi ràpp, mu ne waaw Yàlla, ndax mën naa dekkilaat dëkk bi? Dëkk bi ni mu rafetee woon, mbedd yeeg tali yeeg tabarkàlla, pont yi ak dëkk bi def nañ ko canalisation, ndax dëkk bi mën naa mel na melaatoon? Ba mu waxee loolu Yàlla rey ko. Ba ko Yàlla reyee nag dekkil ko, fekk am na fa 100 at. Mu dekki nag, Yàlla laaj ko: ñaata at nga am fii? Mu ne ko maa ngi fi am benn fan wala maanaam genn wàllu fan. Ndax biñ koy dekki, biñ koy reyal heure bi suba gi, biñ koy dekkil ngoon la, mu fa ne fan boobu jant baay door di so. Léegi nag, léegi moom moo mën a lay wax si nii, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne aw kallazi, wala waa ni ki waaja nga xamee ne mara dafa romb ala xaritin ci dëkk muy Baytul Muqaddas, fekk ma nga war mbaamam ma. Wa hiya, fekk moom dëkk ba, xaawiyatun aji daanu la, ala urushiha ci ay kenoom ya. Xaala muy wax di xéemu ne ani yuhyi, naka lay dekkilee, haadihi dëkk bi, Allahu Yàlla, ba'da mawtiha gannaaw dee xam. Fa amaatahu rey na ko laahu Yàlla mi'ata aamin 100 at, summa ba'asahu gannaaw si Yàlla dekkil ko. Xaala sama borom laaj ko ne ko kam labista, ñaata nga sax fii? Xaala mu ne labistu sax naa fi yawman bis, aw ba'da yawmin wala genn wàllu bis. Xaala sama borom ne ko bal li fi nekk labista sax nga mi'ata aamin 100 at. Fanzur na nga xool ila taamika jëm ci sa ñam wi te mooy figg gi, wa sharabika sa naan wi muy raisin bi, lam yatasanna foroxul sax mooy soppeekuwul.
Wansur, na nga xool maanaam ilaa himaarika, jëm ci sa mbaam mi nga xam ne dafa dee moom tamit ba yax ya fënaxoo. Léegi nag Yàlla di ko dekkil, muy xool na mu dekkee. Wala nañ xale ka ngir ñu def la ayatan ngay kaawteef ci dekki. Wansur, xoolal, ilal izaami, jëm ci yaxi mbaam mi, kayfa nunshiruha, naka lañ koy dajalee. Am ñu jàng nunshiruha, waaye su ma naqu suwaa topp ñu xoddee yax yooyu ya dajee, ñu xoddee ko laxman, yàpp. Léegi nag bañ ko xoddee yàpp nag, mu suux, mu taxaw. Falammaa tabayyana, ba nga xam ne biir na la koo ñeel ko, xaala la wax ne a'lamu, xam naa ne ana laa naka Yàlla xadirun aji xattan la alaa ko seen ci lépp lëf. Yàlla rey ko, rey mbaamam ma, ñamam ba sax foroxu 100 at, ñam woo xam ne ni mu doon bu doon boisson bi soppeeku. Tabaarakallaahu, mu jug xool ko foroxut, mu foog ne genn wàll fan la fi am wala fan bay door a benn fan la fi am. Mu xool mbaam ma tamit, fekk mbaam ma dee na ba yax yi fënaxee. Yàlla jël yax ya dajale ko na mu war a mel, door a jël yàpp wa teg ko ca muy der ba, door a jël maanaam kawar ga teg ko ca, mbaam ma jug. Mu yéemu ne Yàlla nag dama laa bëgg a def kawte nga xam ne dee dekki mën naa am.